والاني الله والأعداء قد صرفوا مع لغيري بسف الله فانصرفوا. والاني الله والأعداء قد صرفوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli almatin, wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi nii seetaan yépp ak fu ñu mën a nekk ci seen télévision Mawahibou TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sunu borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sunu bopp yi nun taalibe yi. Di am mbégte bu baax a baax ci introsé gi ngeen ñu introsé, laaj ñu ci jëmm ju tedd ju màgg di Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh al Xadim.
Mbirum Daaru Salaam day, man fa laa tàmbalee sama liggéey ci daara ji. Sëriñ Abdou Lahad moo ma jëlee sama kër baay 1957, ñëw sama kër baay, jële ma fa, indi ma ci daara ji, yóbbu ma Daaru Salaam Bokki Barga. Bi mu ne yóbboo Daaru Salaam Bokki Barga, fa laa tàmbalee sama liggéey. Jëwriñ jaw fa jëkk a yor mooy Abdou Lahad Faty Fall, di sama mag. Nu nekk fa ca yooyu jamono, ay machine ak ay yi yëpp amul, dañ doon konka di larmet di ji. Ba ma fa yoree 57, nawet jot, nu tàmbali daara ji. Mag jiitu di konka di larmet, nun ñi dëgër ñépp nu yor, ñu takkal nu ay mbuus ci sunu ndigg, li ñuy wax sonka jeere, xam naa yéen xamu leen ko, muy konka. Bu nu liggéeyee ba bëccëg, nu wàcc dem yalwaani, ñu indi añ bi. Bu ñu indi añ bi yéen nag, du tee dañu yalwaani. Bu nu yalwaanee, ñëw gonlu ji. Bu nu gonlu jee, bu nu wàccee, booba Yàlla dogal na dëkk bi amutum ndox. Bu nu wàccee, ku ne jël sa bidon dem yalwaani ndox, ñii dem ca teen ba, ñii dem ci dëkk bi. Nu yoon booba dëkk bi ndox amu fi, ndox ñàkk na fi lool. Nu nekk ca loola, waaye nag kuy wut lu baax doo mën a ñàkk ci nekk ci lu métti. Nu nekk fa, yëf ya métti lool, waaye nu nekk fa ak Sëñ Abdou Lahad di liggéeyal Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Nu bayee ba mbay mi àgg, nu noor fa. Bu nooree, nuy gore gi tax, gore xer, gore nraa, boob, rabat, feteñ, takki néeg. Ci loolu la nuy noor, ci la noonu, ndax kër gi dafa rëy. Bu nu ko defee ba nawet bi jub, ba ruuj jot, nu dem ruuji. Bu nu ruujee, bu nawet jotee, nu dal nekkaat ca nawet ba. Lépp nag noog sëñ bee koy ànd, ndax sëñ bi moom njariñ lim nu bëggal mooy liggéey, te xam nañ liggéey, liggéey rek mooy jariñu. Nun dañ doon liggéey rek, guddi ak bëccëg dañuy liggéey, liggéey ba it métti na.
Man kay Mbaraan laa la ak Mbadiane. Bañ ma jëlee Mbadiane, dama yóbbu dëkk bu ñuy wax Jogo, Darou Jogo. Ma nekk fa ak ku ñuy wax Laa Daw Guèye ak Laa Jaxate ñuy yoroon ganaar yi. Waaw, moo fa bokk a nekk. Laa Daw Guèye moom dafa gaañ bu yàgg, waaw.
Kon belal bi ñu koy sant fekkul lool.
Déedéet, man fekk na ma wàcc bu yàgg, waaw.
Léegi jëm
Xam nga man soixante, dafa 67 la wàcc ci daara yi, te 68 la nekk xale. Mooy noonu donge yi daw toog nag, moom day dox rek, waaw. Waaye saa bu dee masaa dikk ci daara ji, lu xëy mooy sunu bëgg dana ci dem jënd ko andil nu, bégal nu, waaw. Bu ba nekkee foofu Mbadiane it, lam wax mooy na ngeen góorgóorlu bu baax, Te xam ne li ngeen di liggéey ci Sëñ Tuubaa rek la jëm, waaw.
Daal moom, li mu leen daan yare mooy ni mel rek.
Waaw, xam ne waaw, waaw. Loolu daal la daan digal guddi bëccëg.
Cheikh Abdoul Ahad nag doomi Serigne Touba la. Damay wax ne doon doomi Serigne Touba doy na sëkk ndam, doy na sëkk daraja, doy na sëkk lu dese puukare woo. Te Serigne Touba moom ganiyyun ani taarif. Waaye ñoom nag, ginnaaw bi ñu doonee doomi Serigne Touba ba noppi, doyloowuñ doon googu ñu doon doomi Serigne Touba, waaye dañoo jaay loola, jënde ko ak taalibe, jëfal seen bopp jëf joo xam ne bu leen Sëñ Touba jurutoon ne lañu am la ci ëpp danañ ko yeyoo, ndax ñoo ko liggéeyal seen bopp. Kon moom dama wutoon fi mu bokk, waaye ndax moom ci boppam dégg nañ mu wax ne Sëñ Touba amul lu dul taalibe. Sëñ Touba amul lu dul ab taalibe, ndax doom ju mu am wala mbokk mu am, muy rakk ju mu am ak ku mën a doon, ñëw nga fi moom, la dox sa diggante moom ci mbokkoo nga jaay ko jëndee ko taalibe, kon amul lu dul ab taalibe. Te moom ci boppam ni mu daan doxee ci doon taalibe Sëñ Tuubaa, ku nekk xam na ko. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad.
Bi ñu koy def itam, noog soxna yi noo fa bokk ne soxna Safiyatu Sylla ndey yaayu sëriñ bii ma nga fa woon. Nu ànd fa di liggéey, di liggéey liggéey bu métti, nuy bay dugub ak gerte. Bu nu bayee dugub ak gerte ba noppi def ko cim sàq, ñoom ñii dañ leen joxoñ rek ñu leen sàq maa nga ne. Booba noonu la ñuy liggéeyee. Bu noor bi, bu nekkee ci noor bi loolu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba nawet, mag ñi ne ci loolu, gune yu ndaw yëpp dañuy jeexaate ba mu muy taw. Ñun ci loolu la nekkan. Ñun daara yii xew léegi, ñun xamuñu ko woon. Ñun doon liggéey noor ak nawet, di yalwaane, di lekk, di liggéey waxtu mu ne, ñun xamuñu woon noppalu. Noonu daal lañ nekk woon Daaru Salaam. Man nu nekk ca, nekk ca, nekk ca, nekk ca, man mi ba ma am ci daara ji juróom-ñaari at ba ko juróom-ñetteel la ma sëriñ bi ni na nga màggal si.
Kon bokk leen woon ci daara yooyu nga xam ne dañuy bàyyi nawet, bu noor ñëwee ñu.
Déedéet, ñun jamono yi nga xamante ni sëriñ bi doonul xalifa, ñun nawet beenu dàqalal noor bi, ndax noor bi liñ ciy daj, duñ ko daj ci nawet bi. Ndax bu nooree noo ngi fa di gori gitax, gori laa, gori xer, boob, sàkket, rabat, toxali néeg. Daana nu sëñ bi, daana nu jël am néeg, su booba lépp nag moom sëñ bi noo ko fiy nekk ci noor bi. Lu tuuti la fiy génn te day dem am ay ñetti fan ñeent rek dellusi. Bu ñëwee fi sàkket yi jaar moo koy rëdd ci tànkam, fi ñuy teg néeg yi moo koy rëdd ci, mooy ñëw ni jën wii indi leen ma ko fii. Am na bis boo xam ne bii dañuy toxalloo am néeg, nu da ko toxal, da ko toxal ba pax yi xëttaloo. Mu xëy ñëw ni damaa bëgg néeg bi ngeen toxalaat ko fii, teg nii tànkam dugg ci biir. Nu natt ko, bu nu tegee fu nu gas rek mu doon am pax. Pax moo xam ni toxaloon nañ fi néeg bi. Nu toog nu na néeg ba mu génn, mu génn. Daal na wax néeg bi ngeen leen doon toxaloo, da ngeen ko toxalul. Noonu ko, ah, néeg bi de sëñ bi natt nañ ko, waaye fu nu gasoon rek am pax fa dafaa nekkoon. Mu daal ñu nii, du ma ko fàtte, mu ni nii ne, ah, na ngeen ma baal àq de, ndax da ngeen a ànd ak ku woyul. Li leen wax. Noonu na ngeen ma baal àq ndax da ngeen a ànd ak ku woyul. Daana nu jël aw sàkket itam, mu dinu ko toxal loo ba sàkket di tas. Bu ñu ko gasee fii tey, bu subaa mu ñëw ni sàkket bi damaa ren dañ ko war a randal si nii. Mu daal di simpi xe, mu daal di gasaat, mu daal koy rëdd, mu daal di gas jën yi, daal di koy simpi, defaat fi kii. Dinañ ko toxal ma juróomi yoon wala juróom benn yoon ba sàkket bi tas, ba nga xam dañ koy sàkketaat. Moo tax gaa yi, moo tax doomam yi ku ko ci gis ngay toxal ak randal, bu nit ñi jàmbat, man xam naa fa mu ko jële. Waaw.
Sax bu sëñ Abdou Lahad dikkee, mosa dikk foofu, ndax sëñ Abdou Lahad dana waral cere ju bari. Boobu bu fekkee ne cere ji ñu ngi koy kii, soxna Fatou Ndiaye moom mi nga xam ne mooy ndey abo mi, mooy sopp, bu laalo jotee moo koy laalo. Waaye saa bu sëñ bi dikkee nga xam ne moom dundu boppam lay doon, toujours saa bu xëyee may tàngal kafe gi ba mu àgg, mu jox ma xaaj bi ne ma demal duggi. Te bopp duma, damay dox rek, mooy dem ba Mbadiane ak Touba, 20 kilomètre la. Waaye dana dikk jënd fii li may jënd, ceeb beeg yàpp beeg ndawal gi ak diw gi yëpp, Dem ci ñu toog añ te balaa 1 heure jot wala 2 heures añ bi da pare. Saa bu xëyee kay mën na la bu nekkee Mbadiane, bu xëyee ba tàngal kafe ba mu naan ba noppi, damay daal di jox dépasse, dama jëndi ko Tuuba, te boobu damay dox rek, waaye boobu moom Yàlla def na du ma sonn, waaw.
Maanaam yar bu mu def ci yéen ak tàggat bu mu tàggat seeni xol ba ngeen nangul.
Te bi yooyu mooy tàggat gi, ndax ko xam ne kii moom lu guddi guddi mu la defal nangam, lu bëccëg bëccëg mu la defal nangam, mooy tàggat gi, waaw.
Wax nañ tamit ñi daan nekk ak moom, ñi ko gënoon jege daan nekk ak moom, daawuñu nelaw, ñii dañ daan xam taal, ñii di ko gisal.
Waaw, loolu doonaa ko def léeg-léeg bu alal ji ma saa dikkal, dana fa naa ne jàng ba bët set, te damay toog ba taal bi di ko xam, waaw. Loolu nag ay waxtu rek la ko daan dikkal, waaye nag daw ko saxoo moom.
Kon way juróom bu góor di Seexul Xadim moom daanaka du jar guddal, xaniyu naa ni taarif. Way juróom bu jigéen di soxna Mariama Jaxate, kooku xëy na dañ ci taxaw tuuti ndax moom day ku ñu war di jàngale saa su nekk. Soxna Mariama, sëñ Moodu Asta Jaxate yi way juróom, soxna Fat Jëng Silla, Fat Jëng Silla doom lépp ku ñuy wax libaas mooy way juróom. Soxna Mariama moomu Yàlla dogal way juróom maamam di muy sëñ Moodu Asta mi nga xam ne mooy way jur soxna Mariama, dafa mas a daanub jël njabootam gépp jox sëñ Touba, jël njabootam gépp jébbal sëñ Touba, góor ak jigéen. Ñi cay góor sëñ Touba tarbiyaal leen boppam, ñi cay jigéen mu dëkkoo leen. Ñooñu nag bokk nañ soxna Mariama nga xam ne ñaari tuttànk rek la am ci kaw suuf, muy sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Souhaïbou, te sëñ Touba la leen amal. Moo bokk ci waa barsàq ñi nga xam ne mosuñoo génn njaareem dëkk fenn. Waa barsàq ñi am na ci ñoo xam ne nekk nañ Xuru Mbàkke, am ci ñoo xam ne nekk nañ Ndaam, am ci ñoo xam ne daanañ nekk njaareem di dem ak dikk, waaye soxna Mariam moom njaareem rek la mas a féete, mosu koo génn. Ñaari tuttànk yooyu la am ni ma ko waxee léegi, muy sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Souhaïbou. Sëñ Modou Asta mi nga xam ne mooy waajuram di doonoon nitug alxuraan, di nitug Yàlla ku ñu xam, ku ràññeeku, koo xam ne lu jiitu muy jox boppam sëriñ bet ci lu baax ak diine rek la nekkoon. Bokk na ca lay firndeel loolu mooy bi sëñ bi joxee ndigal maam Thierno ne ko dama bëgg nga wutali ma ku ñëw ci kër gi, tam doon koo xam ne day mokkal alxuraan, jàng xam-xam, te ay maamam aw askanam ñëpp di dunde aw ñaq, di dunde seenu ñaq, aw askanam di dunde seenu ñaq, te bu mu doon ñoo xam ne mas nañ leen yilif, mooy li ñuy wax i ngàllo, maanaam buur mas leen a moom wala yu mel noonu. Ba muy wër ba agsi Mbakol kër sëñ Modou Asta Jaxate, ci la fekk critères yooyu yëpp, mu tànn soxna Mariama Jaxate moom. Bokk na ci lay firndeel loolu, lay firndeel ne ñoom seenu askan dañ daan dunde seenu ñaq, mooy sëñ Modou Asta mi daa daan faral di tukki, waaye nag daa dogu woon jaayante ne du lekk lu dul lu mu bayal boppam. Ba tax sax bu daan tukki sax li mu bay ci lay def ci lu mel ne saaku, lu mel ne wóor, wala daa def ci saaku, fu mu mën a wàcc ca loolu lay tibb joxe, ca lañ koy toggal, ca lay jëfandikoo ba keroog mu fay jóge. Am bis nag wàcc ci barab def ko, mooy tibb ca loola jox nit, kooko togg ko, gis ne li mu togg daal xaw naa néew, xaw naa xormbet, mu ne naa jël ci sama dugub bi borom kër ji dolli ci. Waaye ba mu ko ca dollee rek ba indil ko sëñ Modou, bi mu ko mosee rek dafa daal di wàccu. Moom sëñ Modou Asta Jaxate ne ko xanaa dañ cee dolli leneen? Mu ne ko wax dama ko gis mu néew, ma dolli ci sunu alali bopp ji. Mu ne ko damaa baaxuwut a lekk lu ma bayalut sama bopp, moo tax bi ma ko mosee mu jural ma wàccu mi. Nga xam loolu damay wax ne mën naa bañ a doon sax baatin wala dara, waaye sëxiñ gum sëxiñ ci sàmmonte gu ëpp rek, sàmmonte nga xam ne li ñuy wax alwaraa, sàmmonte nga xam ne luñ sib wala lu lënt sax du ko laal, waxuma la ak lu xaraam. Sàmmonte googu mooy dem ba sëxiñ ci ay cëram, ba saa bu laa bu jëfandikoo lu baaxuwut ak bokkut ak la mu baaxoo jëfandikoo, loolu day daal di feeñ ci moom. Loolu kon tegtal la ci askan wu sell woo xam ne sëñ Abdou Lahad fa la bokk, ndax way juróom bu góor, maamam ji nga xam ne mooy maamam ju góor ji jur way juróom bu jigéen, noonu la mel. Loolu bokk na ci aw melokaanam. Mu doonoon it way juróom maamam jooju di sëñ Modou Asta, doonoon ku bëgg sëñ Tuubaa te jeex ci moom takk, Teel ko jébbal boppam, ndax xëy na mag la woon ne woon Mbaakol, waaye teewut jébbal na Sëñ Tuubaa boppam, jébbal ko léppam. Bokk na ca lay firndeel loolu mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi di wër ci réew mi ba agsi Mbaakol googu, yónnee na ko juróom-ñaari fasi naari góor yoo xam ne fas wu ci ne ñaare si ñaar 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 ñaara koy jiital ba nga xam ne ñaare seq fas yu daal. Li ma bëgg wax mooy fas yu am, waa kay, yu am doole la doon. Waa bi ñu agsee, ndaw li jiite woon yoon wi sant Jeng, bi mu nee sëriñ bi sëñ Modou Assane yónni, dane ndax jëf la leen yónni wala ay wax? Ñu ne ko jëf. Mu ne nañ ñëw ba ma gis ko. Ñu jiital fas yi ba ci kanam sëñ bi, mu xool ko, daan ne lii de lu jiitu may dem ci géej gi yónnee na ma 10 naaru góor ak benn yoo xam ne nii lañ mel. Daane waaye addiyee tayam jii de li njëkk ci liñ ko ciy fasal mooy képp ku mu jamonoonteel te say sët sant neneen, fu ñu dajee rek sëti Modou Asta mii, bu ëllëgee sëti ñooñ ñooy toog ci suuf, Modou Asta ay sëtam toog ci kaw. Loolu nag yaakaar naa ne ku xam sëriñ Abdou Lahad, xam sëriñ Saaliw, xam sëriñ Souhaïbou, da nga xam ne kon waxi sëriñ Tuubaa jooju firiku na. Jamono booba sëriñ Tuubaa firi woon na, waxoon na ne Modou Asta de daa way. Booba ci la sëriñ Tuubaa firi woon way ak waaye di nee na Modou Asta Jaxate dafa way, ndax way mooy ne ci lu baax ba gis lu ko gën, am fulla yi bàyyi la nga newoon te dem ca lee ko gën.
Ñun daal bi ñuy ne ci daara ji, liggéey lan sëñ bi doon defloo ak jaamu Yàlla. Du tee wax li nga xam ne suñu borom da koy santaane it, mu dinu ko digal, mu di ca ne liñ ci man lépp nu di ko def. Xam nga donga nag dafa xaw a saara xëy na li sëñ bi digal lépp ci ay xeet yenn yi moom duñu ko def, waaye liggéey bi moom mosuñu ci am benn caaxaan. Te nag sëñ Abdou Lahad moom benn nit boo xam ne nitu caaxaan nga wala nit ku amul fayda wala nit ku ñàkk fayda, sëñ Abdou Lahad waxul ci say wax dara. Moom ñun liggéey ci la ñu nekkal ak jaamu Yàlla. Lii daal moom lañ nekk woon Darou Salaam bokki dëkk bi ñàkkum ndox, muy yalwaani, di yalwaanum ndox, di yalwaanum reer, di liggéey noor ak nawet daal. Lii mooy li nga xam ne moom Darou Salaam wow doxin lan fa doon doxe ak moom. Soxna yi nekk fa ñoom it di jàmbaar, bu ñu bàyyee gerte ak dugub, bu ñu semb ko ci sàq bi, dañ leen naa sàq maa ngi nii. Ñoom waajur soxna si, waajur sëñ bii ñoo daan bojj, di soq, di wol, di ñu toggal añ, di ñu toggal reer. Ñoom tase wu ñu nag lu neex lii xew léegi, ñoom xamuñu ko woon.
Kon jamono jooju wuute na ak.
Jamono jooju wuute na ak léegi, moo taxit ñoom ñii mënuñoo ñàkk am teraanga de, mënuñoo ñàkk a mel nii ñu mel, ndax seeni waajur dafa liggéey. Boo ko ñoom ñii seen waajur li liggéeyul de, ñoom ñii seen waajur yi dañ fa liggéey. Noo nekkan mbokki barga dafa sonn. Waaw, ñoom lii nga xam ne moo xew, ñoom tajewu ñoom moom. Ñoom daal li ñu dajaloon mooy sàq maa ngi nii, ñuy bojj, di wol, di rooti. Dem nañ sax nag ba Yàlla dogal sëñ bi yërëm leen, ba ku ñuy wax Ibrahima Samb ak Cheikh Bey, sëñ bi ni nañuy dem ca teen ba, ku aaye nañ la jox bërigo.
Nun de ba mu ni wàcce, la ñu digal mooy sax lañ sax jaamu Yàlla te nangoo liggéey te am maandu. Ku ngeen tooñ, bu ngeen ko mën ngeen jéggal ko. Waaw, yaa bu ngeen nekk daal def leen dimbali, du ngeen dimbali kenn. Loolu dénk nañ ko ba ñu wàcc.
Ay liggéeyam gis nañ ni lu yaatu la ci Touba. Foo xool rek.
Waaw, Touba moom xam nga moom daanaka fi mu toll moom li fi ne lépp lu ci bari moo ko def. Maanaam sëñ Moussa moo ci gën a sonn, waaye nag sëñ Fallu it jàmbaar la ci lool, ndax bi mu jamono bi mu sëñ Fallu nekkee xaalis bi daa bari woon, waaye boo soo kenn xaalis bi yor xamu noo koy def daanaka. Waaw, sëñ Abdou dikkee nag la nit ñi bunt yëpp na ubbi ko nag benn. Waaw, mu léegi dëkk yi sëñ ci daari kaamil ji, sëñ ci université bi, lu bari daa mu ko ci Touba, mboolem diplôme ak kii mu def ko.
Bu dee way juróom wu jigéen wala maamam ju jigéen laa bëgg a wax, muy soxna Fatou Dieng Sylla, moom it nekkoon jigéen gu baax, tànneef boo xam ne ak njabootam mun ñoo bañ a mel nii, ndax bokk na ci liñ mën a jàngate ci aw doxinam wu rafet. Dafa am bis mu Ci jamono ba nga xam ne jamono doy na waar, nga xam ne kër yi léeg-léeg nawet yi am nu demee, dafa mas a tàggu Sëñ Moodu Asta ngir dem kër baayam, ay këri bokkam, ngir fàggu ji fa xëy na lu mu indi ci kër gi, ndax jamono booba xëy na daara doy na waar. Bi mu demee it, Sëñ Moodu Asta wax nañ da ko waxoon ne boo demee bul fanaan. Ndigal li mu ko joxoon mooy demal waaye bul fanaan. Ba mu demee nag, xam naa lañ ko doon toppatool ci luñ ko war a jox mu indi ci kër gi, waajtaay wa xaw a des, ñu mënanteeg moom ba fanaan loo ko. Bi mu fanaanee ba xëy, ñu daal di koy waajal, boole koog ay ngàll yoo xam ne amoon nañ ko ay mbaam yu sëf du dund baag yu baree baree bari daal. Ñu daal di ànd ñëw. Bi ñuy agsi ci kër Sëñ Moodu Asta, ne fekk dañu fekk timis gi maase ba gee di dugg si. Sëñ Moodu Asta génne ci kër gi di dem ci jàkka ja, tase ak ñoom ci bunt bi. Mu tase ak ñoom ne ana kii? Mu ne ko mën a Fat Jeng Sylla. Waaye ginnaaw ne woon na ko bul fanaan te fanaan na, mu daal ne ko bul dugg ci kër gi de. Loolu rek la ko wax, daal di koy wan ginnaaw, dem ca jàkka ja julli ji, dellusiwaat dugg ci néeg, dugg ci kër gi toog. Moom it mu ne ñi mu àndaloon, mooy ñi ko doon jàppale, ngàlla yi mu àndaloon, ne leen mën ngeen a dellu yéen, mën ngeen a sipp bagage yi fii ci buntu kër gi, ndegam fii mooy sama ndigal, te dellu. Ñu daal sipp bagage yi dellu wàcc ko fa. Ñoom it bañ demee doon ñu maandu, waxuñu dara, nekkuñu fa it naan ko am ngay bokk ak buñ la ci kër nga jóge woon, yu mel noonu yëpp waxante wuñ ko ci, dañu sipp bagage rek daal dem. Naka guddi gi xaw a sori tuuti rek, taw bi sóob. Jamono boobu ci lay boot Sëñ Amsatu Jaxate, mu daal di fuug suuf si ba mu dajaloo, mu daal tëral Sëñ Amsatu ci digg bi, nga xam ne ndox mi du mën a agsi, du mën a jaar ci wet yi di agsi. Mu daal di wut lu mu muure ñam yooyu mu yoroon, wut lu mu ko muure ba du tooy. Mu daal di tiim Sëñ Amsatu, séxéer ko, nga xam ne ndox mi du jaar ci jal bi di agsi, du jaar ci kaw itam. Mu tiim ko noonu, fanaane noonu, fanaane noonu, fanaane noonu ba bët set, nga xam ne daanaka taw bi ci kaw la fanaane taw bi bët set. Ba fajar jotee ba Sëñ Moodu Asta génnaat di julli ji nag, ci la ko séen ne ana kii? Mu ne ko mën a Fat Jeng Sylla. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma waxoon bul dugg ci kër gi te waxagoo ma nu may def. Mu ne xalaas, ci la ko doog jox ndigal nag, mu jël ay bagaasam dugg ci biir. Wax nañ loolu Sëñ Moodu Asta saa bu ko daan nettali day wax ne keroog de rus naa lool, keroog rus naa lool. Kon loolu day mel ne dana nuroog jëf ji ñuy nettalil Soxna Jaara ca sàkket ba mu doon téye, te loola it gis nga lim ko jural, moo tax moom it gis nga lim ko jural. Mu doonoon koo xam ne moom soxna soosu, Soxna Fat Jeng Sylla Libaas, ku gudd fan la, ndax bi Sëñ Abdou Lahad ñoom di jàng sax, nga xam ne sëñ bee ngi Njaaréem, jox ndigal Sëñ Amsatu mu indi leen Tuubaa ñuy jàng, waxoon na ko ne ko mën nañuy féete fa moom, mu di leen làddante ci yenn yi nga xam ne gone da koy soxlawoo. Bi mu demee ba toll ci soxna si war a wàccub liggéey, ci la woolu Sëñ Amsatu mu ñëw, moom Sëñ Tuubaa, ne ko boo demee sama doom bi, sama njaboot googee, bu ñu demati ca kër jigéen ñi, waaye nañuy toog ca daara ja. Bi Sëñ Amsatu ñëwee bëgg koo wax soxna si, waaye ñeewante na ko ndax diggante nit ak ab sëtam, bu ko ko waxee xëy na maanaam jàpp ne dana xaw a naqari soxna si wala yu mel noonu. Waaye ba mu fexee ba wax ko ko, dana ko kon de sëñ bi dalay tàgge ne lee ma dem, ndax ginnaaw moo ma joxoon ndigal naay toppatoo gone yi. Dem ba yàgg mu ne la buñ ñëwati fi man, kon dalay wax ne mën na maa waaj lee ma dem. Waaye dir bu gàtt lañ ca teg rek, soxna soosu dal di wàccub liggéey. Nga dégg ci it set gi ñu set, nga xam ne junj bu ñu leen junj rek ñoom dañ koy xam. Loolu seenu set la ak seenu nangoo jaamu Yàlla. Kon kooku mooy Soxna Fat Jeng Sylla, moo jur Soxna Mariama Jaxate, mu jur Sëriñ Abdou Lahad.
Ba ñuy tàmbali Belel, man la sëñ bi woo ne ma Laat Gay, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma àndal ak maçon bi, boo demee ngeen gas ab citerne mu tabax ko, ñu sance ko dëkk ba. Nu ànd maag maçon ba, ñu am fa ñetti fan, ciment ba jeex. Mu ne ma ñëwul fii wax ko sëñ bi, ma ñëw fekk sëñ bi ci mbaar mi, nit ñi wër ko. Ma ñëw, mu ne ma lam doon, ma ne ko maçon ba nga ma boolee lan muy tabax citerne ba bi, ciment ba dafa jeex. Sëñ bi nii di ma xool, ma defoon da koo déggul, ma randu si ne ko maçon ba nga ma boolee lan muy tabax citerne ba, ciment ba dafa jeex. Mu ne man xawma loolu, ab ciment laa xam, da ngaa bëgg tubaab. Ciment ji ma ko wax, mun moom xamu ko, ab ciment la xam, da ngaa bëgg tubaab. Ma ne ko kon ciment ba. Waaw, léegi ñu sanc Touba Belel, moom itam Yàlla dogal sëñ Seexuna doomam ji ñëw fa di suñu jëwriñ.
Kon daal mën na ne Touba Belel lañ fi njëkk a def ci sa taxawaay la.
Lañ fa jëkk a def kay muy citerne ba ñu fa jëkk a gas. Man la sëñ bi boole ki ko doon gas. Man mu am fa ñett fan mun ma ciment bi jeex na, demal wax ko sëñ bi, ma ñëw wax ko sëñ bi. Sëñ bi ni ma man xawma li ngay wax, ab ciment laa xam, ni ma da ngaa bëgg tubaab.
Sanc ga nu mu demee woon ba?
Sanc ga daal mooy léegi bi nga xam ne moom jóge nañ Darou Salaam, yeggale nañ ñun su nawet 68 moom foofu ba mu àgg 69 ñu ñëw sanc Belel. Daal di ñu daal di booba ñuy natt tool, ñu natt tool yi, defar jëwiñ ji, listenu. Booba nag ay nag lan yor, yoratuñu ay fas ak ay mbaam ak ay yëfi fan, yoratuñu ko, ay nag rek lan yor. Lu ne foofa moom itam Yàlla dogal na nawet ba itam nag Belel moom mi ngi mel ni ba ñuy jóge Darou Salaam, mi ngi mel ni dañ ñoo jëlee sawara tabal nu àjjana bi sëñ bi doone xalifa. Noonu la melal ci ñun, ndax bu nawetee nu liggéey, bu nooree nu nekk suñu bopp.
Dafa kii mu ne fi ñu toll ku mel ne sëñ Tuubaa sàkku dëkk bi ba kii war nañ ko wutal kër gu xamee gi kër sëñ Tuubaa lañ koy tudde waaw.
Mu doxee ci nan ba kër gi taxaw? Nu mu ci taxaw?
Boobu mu daal di koy sant Moussa na ko nga taxaw si. Boo fekk na kër gi sëñ Bassirou ko moom ak sëñ Moussa Bassirou moo ko woon ak ñi mbokkal bàyyi ñu góor ñi ak jigéen ñi. Am na sax naar bu defoon foofu pour bu xam ne naar bi Bambey la dëkkoon. Bi nga xam ne dem comme sëñ Moussa jox na ko kër gi, na ko mu ngi noonu, moom mu dagg, sëñ Abdou daggalaat ko buy gaasu Mbàkke bi jëkk a nekk, maanaam kër ba fi poste courant bi ne waaw.
Kon ñaari bànqaas yi rek day mel ne doy na sëkk ci ñu xam dëgg dëgg Sëriñ Abdou Lahad ak fi mu bàyyi ko ak ni mu mel. Kon ñu xam ne pësteef ak jom ak fulla ak gore, ndax lii gore lay tegtale. Loolu bu dul Sëñ Tuubaa jeet fa mu bokk ci wàllu ndey da ko faa doon ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Kon noonu la noonu mooy melokaan si. Moo tax bi ko sëñ Bay Jaxate di tàgg da ko wax ne, bi koy dénk da ko wax ne da ko wax ne fëxal taraw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal ne yitte ji sar. Kon baaxi bokk ab yóbbal la. Danga ciy dégg mooy kon Sëñ Abdou Lahad ku baaxi bokk la. Mu ne ko waaye baaxi bokk googu nag ab yóbbal la, ab yóbbal la. Yóbbal nag ki ko am ba noppi toog du tax mu dem. Kon da ngay fexee raw. Loolu nag laa wax ci njëlbéen ne Sëñ Abdou Lahad bi mu bokkee fa ba noppi doy la wut loola, waaye dafa jëf-jëfi boppam joo xam ne moo ko may li mu am. Boo ñëwee ci waajuram bu jigéen di Soxna Mariama, moom itam dafa shahida la ni soxna Aminta Lo, ndax bi mu wàccee sëñ bi dafa wax ne nañ ko yóbbu Tuubaa ci soxna Aminta Lo, denc ko ca wetam, ndax dañoo nuroo mbir. Seenu nuroo mbir bokk na ca soxna Aminta Lo dafa shahid, mooy dafa jël ak ruuxam jox Sëñ Tuubaa addiya. Soxna Mariama mi noonu la def, dafa jël ak ruuxam jox Sëñ Tuubaa addiya. Ci tënk rek, moom bi mu tollee ci war a wàccub liggéey, sëriñ bi dafa yebal sëñ am sot ne ko demal seetal ma ko nu mu def ca tawat ja. Bu ma juumu tawati soj ju amoon njaareem ci la wàcce. Bi mu ne sëñ am sot demal seetal ma ko mbaa xam nu mu def, sëñ am sot ñëw xool ko, dellusiwaat ne ko man de Mbàkke daa am lu ma ci géntoon fan yi. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa géntoon nga taxaw fi barab yow sëñ bi, am riir mu mag a mag a mag jóge ci asamaan si mel na lu jëm si ci sa jëmm ji, ñëpp tiit, ñëpp jaaxle. Waaye ba mu demee ba loolu gën laa jege, dafa mel ne dañ la faa toxale teg fa keneen. Kookee ñu fa teg na soxna Mariama Jaxate la. Ba ma ko xoolee te ba loolu dalee ci kawam gisatuma ko. Mu ne ko yow de kon géntoo rek waaye dañ laa wan ne kon demal toog fa te toppatoo ko. Mu dem toog fa di ko toppatoo, di ko toppatoo ba ne ruuxuk soxna si rotee. Bi ruux gi rotee, wax nañ ne sëñ sut dafa yuuxu mbëkk permis ba bopp bi génn ci biti. Bi sëñ bi laajtee lii lu mu xamal ko ne ko li Mbàkke dafa metti lool. La ko ci sëñ bi tegal mooy naka moog su fekkoon mo man maa dem mu des fi moom, naka ma su fekkoon man maa dem mu des fi. Ne ko ak kon kay Mbàkke mu gën a doy waar. Mu ne ko noonu la naroon dem. Daal di maasale ci suuf bind innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir, wane ne ñi faatu ñëpp ña nga barsàq, ñi faatu ñëpp nga barsàq. Loolu sëñ bi wax keroog daal ne kenn demagu ci àjjana, daal di waaye moom du jaari barsàq, fii lay teggee dem aljanna.
Ne fu ñu koy denc rek, bu ñuy noppi ca denc ba rek, dem na aljanna. Kon kooku mooy Soxna Mariama Jaxate, waajuru Sëriñ Abdou Lahad.
Yokkum jumaa ji it moom, ni nga ko déggee rek moom noonu la demee. Waaw, moom njëkk ma yàgg daal, nee na jumaa ji daal seet naa ko waaye war nañ ko yokk. Man nag dinaa ci def lu am ak lépp waay joxe ma defal ko ko ci, waaw.
Yokku jumaa ji moom mën naa cee waxtaan ndax la ma ca daj duma ko fàtte.
Nu mu nosee woon liggéey bi jamono boobu ci yokkum jumaa ji?
Yokku jumaa ji, yokku jumaa ji daal, bi nga xamante ni woo na murit yépp ni leen dama fas yéene yokku jumaa ji. Yokk bi may yokku jumaa ji it, sasuma ci kenn, lu waay indi dinaa la ko ci defal. Seet nañ ko nag muy milliard ak genn wàll. Li ma am lépp dinaa ko ci def, lu waay indi it ma defal la ko ci. Yàlla dogal ba mu waxee loolu, murit yépp di indi. Nu ma booba maa ngi jaay fii ci 28. Sama xarit ak sama benn xarit jóge Dakar ñëw, ñu dajale 60,000. Mu ne ma: man de laat dama bëggoon nu dem Tuubaa Belel, ma yóbbu lii ma gaa yi jox, li mu dajale woon ca pàkk ba, ñu yët ko sëñ bi, te dama bëgg sëñ bi ñaanal ma, te ma bëgg ànd ak yow. Ma ne ko: ah, man de li ma jaaxal ci yëf yi, man yokk wi 10,000 la laa ci sasoo, te fi mu ne juróom laa am, waaye nag nan dem rek, bu ñu demee. Ma ne ko dama la ko avance. Mu daal di jël fii woto nu dem Belel. Ban demee Belel, noonu ko fekk mu toog ci ëtt ba, nit ñi wër ko. Mu nuyoo ba noppi, ma ne ko kii ne sama xarit bu jógee Ndakaaru, barab boobee ñuy liggéeyee dañoo dajale woon 60,000 jox ko ko mu di ko indi. Mu noonu ma nag damaa bëgg nu ànd dem ci sëriñ bi ndax damaa bëggu ñaan. Ma jox ko xaalis bi, mu ne Moodu Maamun bindal leen tontu. Ma daal am saa poos ni ko man itam nag damaa bëggoon li may tàmbalee ci liggéey bi ma jox la ko. Mun ma yow nag mën nga koo téye ndax dama lay sas. Maa waxoon ci rajo bi it ni sasu ma kenn, lu ci waaye indi ma defal la ko, waaye yow nag dama lay sas. Alaaji Moodu Maamun ni ma nee ko dama koy tàmbalee ci sas wi. Ma ne ko lii kay dama ko bëggoon tàmbalee sax. Mu ne ma téye rek, yow dama lay sas, boo koy indi ñëpp da koy séen. Daal di ma defal ñaan nga jox ma ko, ma jox ko ki ma àndal. Wax ma, mu wax man ni mu koy def, ma wax ko ko. Mu daal ni ma Abdou Lahad, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma bis bi ñuy teg xeer wi, ma ne ko ah. Mu ne ma nag ma indil 100 bërigoy ciment ak 10 bërigoy weñ. Dégg nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bis bi ñuy teg xeer daal nag ma ne wate bee ko sarte. Ma ne ko incha Allah. Te booba day 10 bërigoy weñ yi képp di uma njëgam. Man na maa wàcc Yàlla ni booba sama xaalis bi àddina bépp ëppul 200 000. Te li massage million bu fànk 15,000 la. Daal di bu ma ko waxee nag, daal di jóg nag dugg ci néeg bi, maa ngi Alaaji mu amoon lu toog. Alaaji Moodu Maamun ni ma: ah waaw, saa waa ji nooy def? Ma ne ko ah, lim ma sas de xam naa yow ma ko, waaye sama kër gi nga xam ne maa ngi koy door a sanc de, bu soobee Yàlla bu ma demee Tuubaa jaay ko. Alaaji Moodu Maamun ni ma: ah, jaay? Ma ne ko waaw. Mu ni ma boo ko jaayee nooy def sa njaboot gi? Ma ne ko nu ma leen di def, nu ma leen ba ma amagul kër, nu ma leen defal? Ah, loolu de doy na waar. Fi nu waxee loolu rek, sëñ bi daal di génnaat, daal ne ko Moodu Maamun, sa waa ji lu mu wax? Mu ne ko ah, waa ji de nee na de bu demee Tuubaa day jaay këram. Sëñ bi ne ah, na ko jaay. Sëñ Tuubaa waxoon na ni liggéey jumaa ji jar na ñu toj sa bopp bi sima yóor gi simon bi, na ko jaay.
Bi Sëriñ Abdou Lahad gane jamono, sëriñ bi bégale na ci ay bégale yu bare bare, ndax dafa njëkk a wax ne, dafa njëkk a wax mag ñi ne leen dafa am kat gan goo xam ne bi ma amee 3 at ci géej gi la ma ko sama borom digoon, ma di ko séentu, bëgg ngeen ñaanal ma ma jot ceeg jàmm. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Abdou Lahad gane jamono, bi ñu ko yëgalee sëñ bi, wax nañ dana bërit ànd ak cawarte lool, jox mag ña fa digal, mag ña fa newoon ne leen nañ jàng fës ku mel ne sëñ Madu Lamin Jóob Dagana, xasida ak fës bi tarfil xasanaat, nañ ko jàng tifli ko lu man ñetti yoon.
Waaw, te kër gi nag dama koo sanc 2 at, màggal rek laa ci màggal. Mu ngi nii ci ñaari Baay Faal. Mu ba ñëw daal di xëy seet courtier yi jaay kër, ma wax leen ko, waaye ku ma ko ci wax rek da ngay defe damay caaxaan. Ma de ko te bi sas bi ma koy sas 15 fan a des ci liggéeyu jumaa ji. Ma di ko jaay, di ko jaay, di ko jaay ba mu des 4 fan, kër gi jarul ndax ay prix yu bon lañ ma ciy fay. Ma xëy ni Wàcc nii ak ngoon, sama ñaar rakk yi ma fi nekkal ak sama benn ràbb moo fi nekkal, ma woo leen ci ëtt bi ni leen ndigal lii ma sëñ bi jox fokk dama koy def. Su kër gi jarul talaata kenn du fanaan ci kër gi, dinaa ko tëj, man duma ci fanaan, bu ma xëyee jox ko sëñ mu def ko ci jumaa ji. Yéen ñëpp na ngeen pare seeni bagage, ku lu fi waaye am na ko génne kër gi, talaata nit du fanaan. Ah, ñoom ñu daal di jubóo man, ndax man maa moom saa kër. Ñoom ñëpp ñu daal di wàcc. Man sama jenn rakk ji, sama soxna sii, bu subaa nag ma ko yóbbul ci sunu dëkk fa sama yaay mu ne fa. Ku amatul kër mënoo yor kenn, te bu soobee Yàlla bu àllarbaa dinaa ñàkk kër. Fi ma ko waxee nii, fanaan asamaan seen, ma dem sama place toog fa. Sama benn xarit bu ñu wax Mot Sigar ñëw fa fekk ma fa, ni ma fekk waxam naa ko, mu ñëw ni ma: "Waaw sëñ Laat, yow sa yëf ya fu mu toll?" Ma ne ko: "Ah sëñ Modou de, man yëf ya ba tey jaragul, ndax prix yi ma ciy fay de, bu ma ko ca naree jaay jox ko sëñ bi." Mun ma: "Ah, loolay sa xalaat?" Ma ne ko: "Waaw, fas naa yéene de ba talaata nit doo fanaan de. Place ma fa am yépp ak lu fa waayam de danga ko génne, ma tëj buntu kër ba àllarba ma jox sëñ bi caabi yi." Mun ma: "Ah, man de maa ngi ñëw defi pexe." Ma daal di dem wax ko Ahmadou Diop mi ma dëkkal fii, nu jàkkaarloo kër, mu nettali ko comme ni ma leen nettalee. Mu ne ko: "Boo demee ne Laat, bu subaa am naa ñetti 30 tonnes ciment ñu ngi ñëw, bu ñu ñëwee dinaa ko ci lebal 10 tonnes ba këram jar." Mu dem 28 nettali ko ku ñu wax Jili Jeng, moom it mu ne ko: "Neel Laat am naa fer buy ñëw, bu ñëwee danaa ko ci defal 10 bërigo ba këram jar." Yàlla dogal bi ma wàccee ci ngoon gii mu waxee loolu, maa ngi fekk oto bi taxaw ak 10 tonnes ciment bi ci sama buntu kër, fi la fanaan, ndax noo jàkkaarlooy kër. Bi ma xëyee ma dugg ci kanam oto ba dem 28, Yàlla dogal Jili sama fer bu ñëwul, waaye bindal na ma bomb wal ni am naa fi 10 bërigoy fer. Ma daal dugg ci kanam wata bi, noo ngi fekk sëñ bi toog ci jàkka ji nga gis boo duggee ci biir kër sëñ Laat. Jàkka jooju ñu def bureau léegi, bureau donga yi. Fa laa ko fekk mu toog ci escalier. Ba mu ma seen dama ne: "Dangaa ñëw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Anam?" Ma ne ko: "Oto ba ko sarse nga ne." Mun ma: "Boo demee neel Aliou Sylla na ko wàcce te ber ko." Ma ànd ak oto ba ñu dem taxaw, mu ñu wàcce ko, mu fay menee bare, ñu ber ko ca koñ penku ba. Ma ne ko: "Kayit wi nag mooy weñ yi, daa ñëwagul." Mu ne: "Weñ yi bu ñëwee na nga ko sëf, yóbbu ma ko, yóbbu ko ci magasin bi, magasin seng bi nekkoon ci wetu jumaa ji, bi ñuy yokk jumaa ji. Mun ma nga yóbbu ko fa." Ba mu ñëwee ma jël ñaar saret teg ko ci ba yóbbu ko. Mu ne ma ba ko wàcce, ba mu ko wàcce ba mu ñëw, mu ne ma: "Baax na, man ngaa dem, ne la wóor daa am lu ma lay fàggul."
Boobu xam nga fàggu Sëñ Tuubaa moom moo demee noonu. Waaw, ndax maanaam la ñuy wax yéen sëñ mag moom lépp lu ci misaal na ko. Dafa am ñu xëy rek buñ doxee ba agsi nag ñoo koy liggéey, waaw.
Waaw, loolu ñu ngi koy jàng ci téere boo xam ne fonkoon na ko lool. Waaw. Maa jàppatul tuur xasida. Mu ciy wax ne.
Waaw, waaye moom fi ñu toll loo gis mu def ko lu ne junjee nañ ko. Bu dee armeel yi junjee nañ ko, bu dee institut bi junjee nañ ko, bu dee daara kaamil junjee nañ ko. Waaw, lu ci ne nag moom moo ko agsi tàmbali ko nag tracé ko ba ku dikk aw ci. Waaw, ba fii mu toll.
Moom sëñ bi waxuma ko, Aliou ma ko, Aliou Sylla mi ñu wàccoon si moo ma ni, moo ma wool ma ñëw, mun ma: "Laat Gay de, war ngaa sant Yàlla." Ma ne ko: "Ah." Mun ma: "Ndax yow kere ba ñuy yokk jumaa yi, nit ñi lañ ma woo si sama kër. Sëñ bi ni ma: Aliou." Ma ne ko: "Mbàkke." Mun ma: "Ana si ma Laat Gay ba?" Nee na ma ne ko: "Maa nga fa." Mu ne ma: "Mbaa danga koo ber?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nañ ci jël ñetti saaku, sëñ Murtala tege ko xeer ba laal benn sama nga te jeexul." Sama ciment moo laal yokk jumaa ji, sama kër a ko laal. Waaw, loolu moom Yàlla baaxal ma ko ci. Waaw.
Loo xamante ni liggéey lu rëy la, lu mag.
Ah, loolu de moom Yàlla dimbalee na ma ko moom ci liggéey lu toll ni liggéey Sëñ Tuubaa bi ne ku lay defal loolu, man sëñ Blaat mun ma koo fay.
Daal di berndeel mboolem mag ña fa nekkoon ñëpp, wax leen ne nañ ko ñaanal, ndax am naa ci moom yaakaar, te bu dundee dana seral sama xol, maanaam li ma doon mébét ak di ko bëgg lu ci bare bare bare, bu dundee moom ni dana ko mottali.
Waxe leen ko moo koy bës muy waxtaan, Yàlla xir ko muy waxtaan ba sànni ci baat bi moom takk naa ko. Daal ne xanaa xamu leen ni ku yaakaar Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow, yow man xam doo lakk. Loolu moom xam nga dafa neex, moo tax moom duma ko fàtte. Ñu ne ko: "Ah Mbàkke Balla." Mu ne: "Ah, waaye nag taxaw leen, képp ku def lu dul noona ci àdduna, Bala ngaa dee dinañu fudd sa ndigg ba mu deñ, nga door a dugg àjjana. Ndax Sëñ Tuubaa bu kennam lakkee bu ruus, Sëñ Tuubaa du ruus yombal xiyam. Loolu it maa leen ko ci musa daal. Tere yi Tuubaa moom bakkanam bi la ci tegoon, nee na. Moom nee na bakkanam la ci teg. Nit ñi nag nee ñu tegu ci woon bakkanam, bakkanam nit ñi la ci teg. Moom noonu la tere gi muy tere ci Tuubaa moom bakkanam bii la ci teg. Xam nga nun bi muy toj marché bii, booba maa ngi ci daara ji ba wàcceguma. Mu woonu nun donga yépp ne dama bëgg fan yii bu leen dem Touba, ndax bu ngeen demee Touba di ngeen dégg luñ ma wax, ngeen di ca xeex, te man xeexuma, xulooluwuma. Benn donga bu mu jaar Touba, bi ñuy toj marché bii dañ benn donga bu mu jaar Touba, ndax buñ fi ñëwee danañ dégg lu ko lu naqari, nu jay xaroo ko xeex. Nee na xeexul, xuloowul, day defar rek, bu benn donga dem Touba.
Nitu nguur gi moom, li nga xam ne dégg naa ko ci, maanaam lu ñu fa mas a indi, gouvernement bi lu mas a indi, Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy bëkk néeg bi la koy jox, na ko demal dencal ma ko béréb sangam, muy guddi muy bëccëg, saa bu fi waa gouvernement mosee ñëw, mu ne ko demal sàkk foofu lu ñu leen jëmale. Nga xam ne moom foofu la ñuy sàkkee moom du war a jëm ci ngan gi, nga xam ne ay xar ak ganaar yi yëpp lañ koy togg ba mu ne gàññ. Nga xam ne moom mboolem lu fi gouvernement indi woon daal dana wàcc ci ñoom. Nga xam bu ñu dem dañu ŋàbb seeni xar foofu def ci maal beeg yëpp, fekk na li ñu fi indi rek moom sëñ bi delluwaat. Te xam nga borom baatin moom, waaye moom daw lekk li gouvernement bi da jox, daw ko lekk.
Wax nañ ne sax bokk na ca lam wax moom sëñ bi, nga xam ne Baye Modou Awa Balla Seck moo ko nettali sëñ Abdou Lahad, wala moom la ko sëñ Abdou Lahad nettali, mu nettaliwaat ko. Wax ne sëñ Baara mu sëñ Tuubaa daa fekke woon bésub tudd ma. Mu bokk ca la sëñ bi wax, tu tànk bi day ku teel a am daraja la, ndax moom day daraja yonent Yàlla Isaa la ëndaale lu jiitu muy mos ween way juróom. Lu jiitu muy mos ween way juróom rek, suñu borom defal na ko daraja yonent Yàlla Isaa. Te Isaa xam nga ne way juróom Mariama la tudd. Am na wax nañ ne sax am na bis ñu jàng fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat Mariama fuxti muuxinaat inda alladi lam yudrak. Bi ñu agsee foofu, sëñ bi ne Mariama moomee day gënul sama Mariama bi, Mariama mi gënul sama Mariama. Kon loolu jëf ak pas-pas la.
Moom kenn ku ko mos a yeb amut. Senghor it, sëñ bi xam ne mënte Senghor, xam naa ne wóoru ma, waaye sëñ baata ko tax a ba réew mi rek, ndax xool na ba xam ni mënta ànd ak sëñ bi, doxin yi muy dox bokkut ak dox bi sëñ bi dox. Senghor daal, Senghor ko yow la mu daal ba réew mi.
Ñàkk caaxaan.
Waaw, waaw.
Abdou Diouf, ñu ngi fàttaliku kàddoom yi siiw yooyu mu fi yëkkati woon.
Waaw.
Ci jamono doon wax naan ngir ñu jàppale ko rek, ngir jàppale.
Waaw, xam nga booba mooy li tax mu wax ko. Ah, ginnaaw sëñ baa ngi liggéeyal sëñ Touba, te lépp lu mu ko sant ci li muy liggéeyal sëñ Touba, Abdou Diouf defal na ko ko na mu bëggee. Mu ne noonu bu nu ko ree, ginnaaw jàppale nañ sëñ Touba, dañ ko war a fay. Waaw, loolu.
Mu ne ku jàpp sëñ Tuubaa, murid yi la war a fay.
Waaw, murid yi la fay. Mu kon nag ku ko moyale saw kar war nga sëñ Touba. At moom laa jëkk a wate man, daw ma wate.
Daana wax ni Daana wax ni ku dem ma dem.
Loolee mu wax moo ma tax a wate. Waaw, ku dem ma dem, ku dem ma dem, boo xaw ma nu mu ko waxee, boo geesoo gis ma.
Waaw, loo yor te nangu ko joxe ngir Yàlla.
Waaw, di nga gis ko la ko jox ngir Yàlla.
Waaw, yow dund nga ko yow.
Waaw. Waaw, ah, dund na am, ndax de mën na maa waat ci sëñ Touba Mbàkke ni de fii mu toll de, bu ma ko gisan, gis naa ci sëñ Touba Mbàkke, mën na maa dellu ci daara ji, li may màggat màggat danaa dellu. Liggéey naa de ba mu gërëm ma, waaye réccu naa ndax su ma naa doon liggéey dëgg la sax de. Xëy na xamuloon ma, waaye boo demoon ca daara ji moo nekkaloon nag, ah, ñëw ma kenn mën ma fa woon de, waaye amoon naa fa cër de. Waaye su ma ko gisan de laa defal, li may màggat màggat danaa dellu ci daara ji fii.
Wax gi sëñ bi wax nag ne dafa indaale daraja yonent Yàlla Isaa, ndax lu jiitu muy mos wenn way juróom, moo tax sëñ Baara ba mu fa jógee la ne ku njëkk a ganewaat jamono ci sama njaboot rek moom laa koy tuddee. Moo tax sëñ Abdou Lahad Baaram ñi mooy ki mag ci turandoo, te li ko sëñ Abdou Lahad magi sax bëriwul lool. Nga xam ne jaayante googu, dogu googu, loolu sëñ Baara ci boppam moo ko nettali sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad nettaliwaat ko Baye Modou Awa Balla Seck, mu nettaliwaat ko. Mu tasaar yaakaar naa ñu bare bari ci mag ñi nga xam ne miin nañ kër sëñ Abdou Lahad, xam nañ sëñ Abdou Lahad, xam nañ loolu. Kon nag kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad ci aw askanam.
Ak ganam jamono ci tënk rek.
Xam naa ne ku mel noonu ci yéen de moom, bu ngeen xëyee xëyee rek ñun leen wàcc na liggéey.
Ah, man de keroog ba ma ko waxee, maanaam daanaka xamee ma ko àdduna ju tukki de. Waaw, wax dëgg Yàlla, xamee ma ko àdduna ju tukki. Waaw, yéeme, waaw, jamono ji metti lool, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg de, te demam gi bett nañ lool ñun ñëpp.
Man boobu moom ma fekk Dakar, waaye nag fekk na booba am na benn taalibe boo xam ne ba may liggéey Bata ma sama misaal muy aw kori ba ci bay mu weer wi ba tey, mu ne ma sëñ Blaat mooy sama sëriñ, waaye nag yaakaar naa jeexal na. Quoi loolu ma neexuma, ma xëy ci liggéey ci, mu ne ma toogal ci banque, ma toog, mu ne ma sëñ Blaat mooy sëriñ di sama sëriñ, waaye nag Tabaski Tamxarit daal bu fekkee àgg nañ ca te Yàlla bàyyi ko ba mu fekke ko mu Tamxarit ba fanaan ba bët set, gudd fan lay doon. Waaye nag gisuma benn sarax boo xam ne mën na ko génne, boo xam ne mën na ko fekk loolu Tamxarit.
Boobu nit la ko waxoon.
Waaw. Donc ci moom la jébbalu. Waaw, moo at mu ne waa këram ñooy màggal si. Waaw, mu ne ma benn sarax boo xam mën na koo def ba fekkee Tamxarit bi gisuma ko.
Léegi yow nga toog, noo dundee woon loolu, wax jooju?
Ba mu ko waxee, li tam sama yow tànk ba ci sama kawar bopp bi dafa daw. Na ma nag lii ma la wax ba ànd ak sam xel, waaw.
Léegi yow kon mën na ni dem Sëñ Abdou Lahad dese na laa bett. Dese na laa bett dem.
Déet, ah, ginnaaw wax na ma ko. Dina ma li fi ak weer sàngam, xam nga ginnaaw dese na ko. Xam nga da ngay xool di déglu ba xam li mu wax dana nekk wala du nekk. Waaw, waaw.
Même bu fekkee ne ni gëmoo ko sax génn gëm gi, waaye tamit xelum doomu aadama.
Déet, du ma ko wet ndax maanaam na ma ko waxee. Daal nay seet boom doom Sëñ Tuubaa yu góor yu jigéen yi. Mu ne am na ko xam ne bu doon benn bis dina ko moom Tuubaa, te kooku li ko des ci dundam bëriwul. Xam nga damaa wax wax yoo xam ne moom lu leer la.
Ndax du Sëñ
Sëñ Abdou Khadir? Waaw. Mu ne am ko xam bu doon benn bis dina ko moom Tuubaa, te kooku li ko des ci ak dundam bëriwul. Moo tax gisuma benn sarax boo xam ne Sëñ Blaat mën na ko génne ba fekkee Tamxarit.
Te doon sax ñu ne sëñ bi daa tëdd, daa woppan, daa def lii. Waaye man bis bi ma ko gis ak bi mu nelawee ñaari fan la. Bis bu ñu toogee wax, nga xam ni damaa dem sarax ca Tuubaa Belel, sama baay ba ñuy wax Modou Gaye, jóge ci jaar fa siyaare ko. Booba man Dakar laa ne di fa liggéey. Bi ma ñëwee, bi ma ko siyaaree, mun ma: "Ah, da nga ñëwoon ci ñaanum sëñ Modou Gaye gee?" Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Ah, sëñ Modou Gaye woppam ji dafa yàgg." Daal ni ma: "Dama woor ma Thierno Fall fee, ma laaj ko fu sooy." Booba nga xam daa taw ba taw bu njëkk, ñu naan dëkk sàngam tooy na ak yooyu. Lii leen mujj wax maa ngi moom, mu ñaanal ma dem. Ñaar kaddu yi leen mujj wax. Mu dama ko wax tey, tey, suba, ginnaaw suba mu nelaw. Waaw, nii bañ ma ko waxee, man déet, loolu mënta nekk, ndax man sëñ bi ginnaaw wax nañu ñetti fan yi te gisuma ko. Yàlla dogal maa ngi ko fekk mu sol ab forog ak tubéy ak mbaxana. Mu toog ci werandaay bi, nun ñaar képp, mu toog ci banc, ni ma: "Demal wool ma Thierno Fall." Ma woo ko, mu ñaanal ma, ma dem. Lii leen mujj wax.
Metti woon na lool.
Waaw, metti.
Guddi gam nelawee boobu am na déere bu jógee Ngaay bu xam ne bi bañ ko siyaaree bàggal, mais sëñ bi leen yaatu, Tuubaa Belel lañ ko fekk, sëñ bi yaatal leen loo, waxtaan ak ñoom, dal seen xel. Waaye sax kooku sant lay la foto na ko ba ay foto ba jom ah, sëñ bi daa wattu ba def nel. Ba ma dikkee ba jox ma ko noonu, photo bi day ngi nii, suñu gan gi neex na lool. Ca fajar si lañ tàgg sëñ Blaat. Dañ ko tàggee nag, dañ ko wax jëkk wax français, te man dégguma français. Fekk boobu am na ku ñuy wax taalibeem bu nekk ku sant Cissé, ku xam ne kii maanaam pompier la woon. Ma ne naa ñëw laaj ko ba xam. Ba ma dikkee ba xaajale diggante bi, lañ ko wax ci wolof, moo daal di wëlbati ko wax dikk.
Daal di jubal si Tuubaa.
Waaw, de dikk ci kër gi. Waaw, boobu ma nga Tëngéej. Dikk sama mag yi nga xam moom laa nekk doon, mu ne ma: "Dégg li rajo bi wax?" Ma ko: "Dégg naa ko kay." Waaw, lañ saxal naa ko, ah, loolu de moom lu Yàlla def la moom. Waaw. Yàlla ba jóge daal jóge si Tuubaa. Waaw.
Ginnaaw jamono boobu nga xamante ni ku leen jege la woon. Ndax lu baree bari lépp mën nañ lépp sax moo ko def ci yéen.
Waaw.
Ngeen xëy xëy rek ñu leen dem na, ndax da ngeen ko mënoon gëm ci jamono boobu?
Ah, waaw. Xam nga ne yow am nga waajur dem nañ, yonent bi dem na, leer na moom bu waxati da nga ko gëm.
Waaye sore woon na lool ci seen xol.
Ah, waaw, waaw, métti na lool. Ndax man am na waxtu xam ne booba Yàlla ma suura damay tàggu sama sogo. Waaw, waaw, Yàlla dimbali na ma ba loolu amu ci. Ah, bi may dikkee ba toll ba njëriñ daal la wax daal samay dongo dikkante na ba toll kër gu mag gi. Foofu daal loolu kër soxna fa Jaxate ndey sëñ Saliou mi, foofu daal moom jooy naa ko.
Waaw.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Waaw, yéen itam fokk ma ñaanal leen.
Ndax ay xale ngeen yoo nga xamante ni yéen waa Télé Mawahibou bi, maa ngi leen di ñaanal fa ngeen bëgg àgg, yàlla na leen fa Yàlla àggale. Ndax ni ngeen di nodde ci Sëñ Touba, fas ko yéenee gëstu, fas yéenee liggéey Sëñ Touba, maa ngi ñaan seen télé bi fu ngeen bëgg mu àgg fa, yàlla na ko fa Yàlla àggale. Waaw, te Yàlla defal leen jàmm ak salaam ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Jërëjëf, kon ñu sant bu baax, ñaan
Waaw, mooy de maa ngi sant bu baax, ndax li ngeen def woon bu ko it, li ngeen fi xam ko du ngeen ko xam, ndax ñoom ñi ay mosuñu xam jamono dara.
Waaw, kon xam naa mën nañoo wàcce foofu kàddu gi, ñaan suñu borom defal nu tawféex te àggale nu ca bis ba ak jàmm, te defal nu tawféex bañ mën koo taxawee ni mu ko bëggee, te lépp ànd ak ngërëmam ci barke Cheikh Khadim. Di leen sant bu baax yéen waa Mawahibou TV, di sant bu baax soxna Maam Mbacke moom Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne ñooy kilifay liggéey bi. Ñaan suñu borom defal leen tawféex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te ma di leen yëgal ne waaw, ku ko neex, ku ko neex di sangam.
لم ير سعدي سوى
Waaye ba ci man gën a bon sax, ku neex nga sukk bare mu tey dox.
من خاد لي ما صرت وقد
Ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa.
زرت بالله في الدارين.
Bu jógee du fa bu yet jëli fa dal.
وزانني عن جانب العارين.
Sunu borom nag moo wax ne
عدم ما كان العين بانيا مما يودي أن أكون عاليا.